Sama diggante ak làmb moom yàgg na tuuti, yàgg na depuis jamono Yaxya Diop Yékini, balaa muy nekk roi des arènes. Ñu ko doon def ci sutura noonu nga xam ne noonu laa doon ànd ak moom. Ma ànd ci ay doomu Casamance, mooy ñi ci gën a ràññeeku di Balla Gaye 2, Papis Lac de Guiers 2 ak Ama ak Magam Souleymane Jules Balde ak yeneen mbëru Casamance yi nga xam ne ñu ngi fii di yëngatu, ak sama yeneen xaritu mbër yi nga xam ne tamit ñu ngi ci yeneen écuries yi. Loolu yëpp ñu ko doon def ci sutura, waaye dañoo toll ci jamono ji nga xam ne tamit, puisque ay sponsor dañoo xaw a daw làmb ji, il faut que nit yi nga xam ne mun nañ dugal seen njëriñ ci biir làmb ji dugg ci. Moo waral donc bi ma Prince sollicité pour mooy li muy tuddee tournoi caabi bi, championnat de lutte avec pour l'émergence, mooy première journée bi ma nekkoon ci parrain, ma rafetlu ko trop. Pourquoi? Parce que déjà ñun boo waxee émergence ñun nga laal, boo waxee tamit làmb ñun nga laal. Donc suñu région dafa di dëkku cosaan, cosaanu làmb, ndax ku wax Fodé Doussouba wax Falaye Baldé, Kolda lay wax. Donc ñu bëggoon ko defee Kolda nag, Yàlla def antuwul, ndax ci date bi ñu ko jëlee woon dafa fekkoon mu amoon foofu compétition athlétisme. Donc ñu xalaat ko def fii pour que ñu xam tamit ni làmb bi njëriñ gi président xam na ko, ndax moom moo def arène nationale, mooy ki nga xam ne nag day def li kenn mësul def ci réew mi. Pont Gambie bi nga xam ne ñu ngi koy tabax, ñëpp xalaat nañ ko, kenn mësu ko gis, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy commencé gis. Arène nationale bi tamit moom la. Donc ñu mun war a nekk li nga xam ne dañ koy indi yokk ci biir mouvement de la lutte en général. Ñun dañuy def suñu combat samedi, dimanche bi président Chine jébbal caabi arène nationale bi président Macky Sall. Donc mu mottali yéene gi mu amoon ci askanu làmb. Dafay nekk journée bu nga xam ne dafay particulier pour ñun. Moo tax nag may profité tey ci suñu daje bi pour ñaan axlu làmb, askanu làmb bi yëpp, ñu dem wuyu ji président de la République, sargal ko ci bés bi nga xam ne am na ko, mu war leen jébbal arène, a jébbal arène nationale bi. Xam nga tey sport dafa di élément de développement, te réew yu bëri ci Afrique dañ ko doon xaw a négligé. Li ko waraloon nag, boo gisee duñ ci amoon performance, dafay doon tax, li ko doon tax mooy defuñ ci woon les infrastructures qu'il fallait. Li ñuy def tey ci arène nationale, loolu la président def aussi ci réhabiliter stade yi ci région yi, ak tamit di tabaxaat ay yeneen stade, ndax foofu xam nga ne foofu tamit am na ci surtout Diamniadio bi am na beneen stade bi nga xam ne tamit ñu léegi mu pare. Donc vraiment événement bu nga xam ne la Prince, xaw ma il était bien inspiré wala lan, mais en tout cas tombé na ci période bu nga xam ne lamb moo xew, te lamb la ñu war a suqaliwaat. Te yaakaar naa ne ak arène nationale bi dinañ gisaat cosaanu làmb. Xam nga boo xoolee biñ daan ab stade Demba Diop wala yooyu, am na ay yi nga xam ne yu bëri CNG da ko doon tere mbër yi, te loolu yëpp ci pourtant ci aspect wu làmb la bokkoon. Donc tey bu ñu amee seen milieu wu bopp ak nag lépp lu nga xam ne day jëm ci biir làmb dina mun delluwaat, dina tax ba xëy na bu ñu gënee yar supporteru mbër yi, sponsor yi ñemewaat dugg si, ak nit yi nga xam ne tamit mën nañ ci am njëriñ, ñu ñoo dugal ci seen loxo.